Gouvernement jël na dogal daal def tëli liggéey bi sax war a tàmbali fekk 2 weer. Bu ñu sukkandikoo ci maire bu Toubacouta, jot na mission bu Ageroute ak ñi ko war a taxaw boobu la liggéey leexale kam nata ko jabi.
Amadou Faye ci village bu Missirah la dëkk. Moom nag mi ngi nettali jafe-jafe yu métti yi nga xam ni ay ati ata ngi nii ñoom ñu koy dund ak seen yoon boobu nga xam ni moo leen lëkkaleeg Toubacouta ni mu yàqoo. Nee na nag jamonoy nawet ji ñu nekk sax daanaka ci lay gën a métti.
Comme ni ko façon coono bu ne am nañ ko di nga fu mu toll nii ban bu tey bu ma duggee dem du ma dem, moto yi duñu dem, leneen du dem. Kon loolu beneen problème. Ça fait même pas 3 jours sax am na benn camion, ñaar benn camion xam ne dafa fees chargé produit ba mu fees del, mais dafa ñëw jiroo produit bi yëpp yàqu ba ñu jël benn oto chargé waat ko.
Ab piste latéritique la boo xam ni tey jii ni mu yàqoo dafa jéggi dayoo, pax yi bëri nañu trop. Nguurug Sénégal nag taxaw na ne da koy def goudron ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo fay jaar. Ab mission sax ñëw na fa ba waxtaan ak autorité municipale yi ak itam ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkk ci village yi sëq yoon boobu. Pape Seydou Dianko moom mooy maire bu Toubacouta.
Te toujours mu nekk suñu combat, ñu di ko porté. Bëkk dem rek la ñu signé contrat yoonu Missirah Toubacouta pour war koo taxaw si defar si dans un mois. Dañu xalaat ñu ne comme tool yi il faut ñu defar ay déviation, ñu ne nañ defagum études yi, dans 2 mois ñu démarrer travaux yi, parce que actuellement ak fi nawet bi toll, village dans un mois, 2 mois, 15 jours mu mën a féetee boor, ñu bañ yàq bi di bëri.
Nee ñu nag yoon wi buñ ko defaree dana jàppale ay junniy junniy doomu aadama yoo xam ne ñoom ñooy jóge ci village yooyu, rawatina ñi nga xam ni seeni village dafa féete ci biir ndox mi.
En 86 la Chinois yi defaroon centre de pêche bu Missirah, ci lañ defaroon yoon ba léegi laal yàgg nañ ko joytu. Te boo xoolee le pôle économique de Toubacouta, daanaka ci axe boobu lay yooyu. Missirah, c'est un village qui est très important dans la commune de Toubacouta. Boo xoolee potentiel dafay jóge, produit halieutique yi fay jógee, poisson yi fay jógee, lépp lay jógee. Bëri ci moo koy jox Gambie di ko jox. Donc yoon boobu dafa rafet pour ñu defar ko pour le développement de Toubacouta.
Yoon boobu nag guddaayam ci 10 kilomètre ak 3 rek lay toll, waaye dafa am importance ndax ñi fay jaar bés bu nekk dafa bëri. Askan yi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ca diggante Missirah, Toubacouta ak yeneen village yi nekkee foofu ne ñoom ñi ngi préparé bu baax a baax ngir def xew bu rëy bés bi nga xam ni ci la ñu nar a tàmbali liggéey bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ëtt ba nga xam ne foofu la ñu tàggatee xale di leen jàngal yaatu lool, nekk foofee ca Kaolack. Ña fa nekk nag yor ko daal dañoo am njàqare ci xale yi di ay taalibe ak sax ñeneen ñoo xam ñu ngi situation bu doy waar ci région fii ci Sénégal. Kako jiite nag di Mariama Cissé dafa daal jàpp ne la fa ne ci tout tànk am sax problème ak loi bi bëri na, muy ñaan ndimbal ngi ñu taxawu leen. Kaolack, Fatou Mbow.
Anamu gone taalibe yi wër ci mbedd Kaolack bi nag daal di jaaxle lool, donte ne sax dañ leen jël en charge. Muy sukkandiku ci kàddu yu Mariama Cissé di coordonnatrice AEMO, ñu gën koo xamee ci turu madame Niass.
Situation yi xaw na doy waar nag, parce que Kaolack moom visage bi, maanaam boo taxawee rek li ngay njëkk a seetlu mooy xale yi ci mbedd mi ñu bari lool. Loolu nag AEMO mu ngi ciy jéem di xeex loolu noonu, di leen jël en charge. Ci loolu dañ ci ànd ak ndimbalu état.
Buñ sukkandikoo ci ay kàddoom, ay gone yu takku nag dañu jànkonteel wàllum yoon, tax ba ñu war a mën a amal suivi bu mucc ayib ngir gën leen mën a gunge.
Mënuma ko xayma nii nag, waaye bari na, parce que chaque vendredi am nañu audience des mineurs bi ñuy defee au tribunal de grande instance. AEMO tax teew, nga xam ne xale yooyu dinañ leen taxaw ba wax dëgg Yàlla ba ñu mën a delluwaat ci askan bi.
Ngir mën a jànkonteel yooyu la jafe-jafe ak yeneen, ñoom ñi nag daal di amal ay sàkkuteef ngir relever ay défis fii ci région bi.
Di sàkku état rek mu gën a renforcer moyens humains yi, personnel bi mi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla du doy, parce que AEMO dafa couvrir région bi yëpp, mais également des moyens matériels comme ay logistique, parce que on se déplace, dañu nekk ci terrain bi, di dem si famille, di dem si fu fépp fu xale nekk rek.
Action éducative en milieu ouvert di AEMO nekk service gouvernemental. Luñ bëgg mooy gën a ñoŋal anam gune yi ànd ak i métit yi nekk ci danger, yi jànkonteel wàllum yoon ak yeneen. Ñi bokk ci wàll gi nag di woo acteurs yépp ñu booloo doon benn ngir mën a atteindre seen objectif. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi la nuyu.
Di la fay, Seydou Nourou, nuyu ñëpp.
Dañ ko tàmbalee football, lu ñëpp di xaar tey di final Coupe du Sénégal.
Coupe du Sénégal kon dina dox bu 17h jotee ca stade Abdoulaye. Benn bal ci dara, waaye ñoom dañu bëgg rek ñoom it am seen trophée bu njëkk ci compétition bi. Ba tax na capitaine ñaari équipe yi jàpp ni match bi du yomb. Ñu ànd ci ak Mamadou Omar Ba.
Jaraaf am na 15 trophée, muy club bu am histoire, te nee nañ doyalaguñ buñ sukkandikoo ci seen capitaine.
Le Jaraaf, c'est le champion. Donc on doit faire tout pour gagner la coupe et continuer sur cette lancée.
Assane Mbodj di capitaine bi jàpp ni final bi dinañ ko jouer nu mu waree, te moom ak ay naataangoom xalaatuñ benn yoon final bi nga xam ni seeni adversaire perte nañ ko.
Nos aînés sont.
Suñuy mag ñoom bind nañu histoire Club bile, waaye ñun itamit faaw ñu bind suñu histoire. Stade de Mbour donte perdre na final bu mujjëm ci Coupe de la Ligue ci digganteem ak Tëngéej, waaye ñun nag suñu propre final moom la ñuy concentré wu. Ñun loolu moo ñu intéressé. Match bi mën na sax àgg ba fi nga xamee ni moom moo di tiro bi. Loolu nag day waral ñu war a concentré wu ci match bi yëpp.
Défaite boobu nag ci final Coupe de la Ligue, Stade de Mbour ne jàpp ko benn yoon ba léegi, moral baa ngi fii te motivé nañ. Wulama Siré Sané mooy seen capitaine.
Dëgg la, perte nañ match passé, mais je peux dire que motivation baa ngi fi ba léegi. Instant bi lépp a ngi fi. Mental bi daa gën a yokk sax, parce que joueurs yi instant bi ku nekk rêvé na soulever au moins benn trophée, parce que ñoo ngi liggéey daal comme ni ñu war a liggéeyee daal. Lépp a ngi fi. Lu ñu dal contre Tëngéej la ñuy bañ mu dalaat ñu contre Jaraaf rek. Tiro bi, vu que ni ba njéggee tiro bi, dëgg la, raté nañ trois penalty, après manque de concentration la woon rek, mais liggéey nañ daal lu ñu war a liggéey, incha Allah, te incha Allah ci kàttanu Yàlla, j'espère que duñu àgg ak ñoom si.
Acteurs yépp di ñaan ni final bi na am ci jàmm, bu mu am benn fitna. Li ñu bëgg nag, li xewoon final 2017 diggante Stade de Mbour ak US Ouakam bu mu sax jege final bi.
Mooy ambiance supporter Jaraaf yi, ñu ngi mobiliser ñoom it côté bi ngir dem supporter seen équipe 17h incha Allah. Ngeen mën ko déglu tamit en direct ci rajo Futurs Médias. Cheikh Tidiane Soda, Abdoulaye Diop ak Mbaye Diouf, kon ñoom ñoo fay teew ngir ngeen mën a kon dundu match boobu muy tëj kon saison football officiellement ci Sénégal.
Ku la mayor gañ nag, ku ci gañ rek Sénégal moo gañ.
Effectivement.
Waaw. Ñu woyal Coupe d'Afrique des clubs, ñu ngay amal match retour préliminaire yi.
Ci wàllum Ligue des champions, Génération Foot mooy dalal Afia FC bu Guinée 19h ca stade Lat Dior bu Thiès. Ci ale bi ci Conakry, ñaari équipe yi kon match nul lañ defoon, kenn dugalul sa morom dara. Nee nañ kon ngir bu gën a am ay supporters yu pousse équipe bi, entrée bi sauf ku fa ñëw du fay. Loolu la waa Génération Foot wax foofu la ca stade Lat Dior bu Thiès. Ci wàllum Coupe de la Confédération africaine, Casa Sports moom mu ngi ca Côte d'Ivoire, ca Bouaké, ngir daje ak équipe bu Étoile Filante bu Burkina Faso. Ñoom foofu la ñu choisir kon daal di recevoir Casa Sports. Benn semaine ci ginnaaw, maanaam dimanche passé, ñaari équipe yi fii ci Thiès defoon nañ match nul, ku nekk dugal sa but sa morom benn but ci stade de la Paix bu Bouaké. Fa la ñuy fubalee, bokk ci stade yi nga xamante ni Côte d'Ivoire tabax na ko ngir kon dalal ci Coupe d'Afrique des Nations bi am ci ndorteelu 2024. Football ci sunu réew ak lii di nawetaan, phase nationale yu ONCAV ca Kaffrine, dëmb lañ doon amal demi-finale yi. Jàppale ni kon équipe bu Walidane bu Thiès moo daan Belfort bu Ziguinchor 2-1. Marbat bu Louga daanu ci kanam Bulaan bu Diourbel 1-0. Kon final bi dina doon kon diggante Mbulaan bu Diourbel ak Walidane bu Thiès suba ci altine bi ca stade régional El Hadj Babacar Gueye bu Kaffrine.
Ñu dem seeti championnat ca Europe.
Ca Europe, ñu doore ko ak fële ca France. Ñoom jamono yi kon ñu ngi wéyal seen troisième journée. Résultat bu njëkk bi 2-2 diggante Rennes ak Le Havre. Jamono yi nag Clermont bu Mory Diaw moom moo nekk titulaire ci camp yi, mooy daje ak Metz. Lamine Camara ak Cheikh Tidiane Sabaly ñoom ay titulaire lañu. Pape Diallo, Ibou Sané ñoom ñu ngi ci banc bi ak Sadibou Sané, ñoom ñu ngi ci banc. Kon équipe bu Metz bi 0-0 après 22 minutes de jeu. Montpellier Reims, Reims moo ko mënee 1-0. Lyon dina daje ak Nice bu 18h45 jotee. Dëmb ca France, ñii di waa Marseille ñoom ñoo daan kon Brest 2-0. Mbemba doomu lii di Congo ak Ismaïla Sarr ñoo dugal. Ismaïla Sarr bi mooy biom bu njëkk ca Olympique de Marseille. Marseille sax nee nañu tey kii di Matteo Guendouzi di dafay jóge ndax dafay engagé wu ak Lazio de Rome. Lu toll ci 13 millions d'euros la ñu fay kon pour jël international français boobule ak 5 millions de bonus. Dëmb ca France ba tey, Paris Saint-Germain moo daan Lens 3-1 ak doublé bu Kylian Mbappé. Ci Angleterre, ñoom it ñu ngi jongante seen troisième journée. Manchester City moo fekki Sheffield United 0-0, ñu ngi ci 22e minute. Aston Villa mené ñii di waa Burnley 2-0. Match bi gën a fës 15h30 lay doon diggante Newcastle ak Liverpool. Ca Espagne, FC Barcelone mooy fekki Villarreal 15h30. Betis Séville bu Youssouf Sabaly moom dina fekki Athletic Bilbao 19h30. Ñu fàttali ni Real Madrid keroog daanoon na Almeria, ba tax na moom mooy leader, tegle ñetti victoire. Ca Allemagne foofu, championnat bi deuxième journée bi la ñuy jongante. Bayern Munich Augsbourg lay doon bu 15h30 jotee. Ñu jeexale ko ca Italie, ñoom it seen deuxième journée dinañ ko wéyal. Naples mi yor raaya bi mooy daje ak Sassuolo 18h45, waaye laata loolu Juventus dina daje ak Bologne. Match boobu ñu jàpp ko Seydou bu 16h30 jotee.
Ñu waxtaanee basket ci wàllu jigéen ñi, ni ki nag démb la ñu amal final play off yi.
Final aller bi, waaw, effectivement, ñii di AS Ville de Dakar ñoo ko gagné, ñoo daan Jeanne d'Arc mu Ndakaaru 69 à 53. Donte sax ndorteelu match bi xawoon na jafe ci champion en titre yi, waaye ca mujjantal ga ñu am ndam ak écart bu 16 poñ. Ba tax na kon seen entraîneur di Ousmane Diallo di rafetlu taxawaayu ay joueurs am. Ousmane Diallo kon di entraîneur AS Ville de Dakar.
Bon, d'abord damay sant Yàlla mi ñu may ndam, parce que Yàlla mooy may ndam. Li ci des, ma jaajëfal ñi may liggéeyal, suma joueurs yi, encadrement technique bi, suma direction technique, suma président ak bureau bi ville de Dakar, parce que ñëpp ñoo siy jàpp, liggéeyu ensemble équipe la. Maintenant xamoon nañ ne équipe bi ñu am du équipe bu ndaw, équipe bu baax la, GA équipe bu mag la. Beneen bi mooy aussi GA du équipe bu naqari jouer la, tactiquement dañu nekk en place. Donc au début xam nañ ne day metti. Maintenant dañuy négocier, di jouer, di seet, di négocier, di làmb. Après bi ñu demee ba mi-temps, xam nañ ne deuxième mi-temps il fallait ñu améliorer suñu défense, gën a corriger, def moins de perte de balle. En plus ñu gën a am tuuti efficacité dans ci attaque bi li ñu doon def pour mën a jiitu, parce que xam nañ ne du yomb, équipe bu mag la ñuy jouer. Donc dañuy jouer jusqu'au bout en équipe. Donc on a joué en équipe, alhamdulilah, bravo à tout le monde.
Ousmane Diallo di entraîneur bu équipe bu AS Ville de Dakar ci jigéen ñi, kon gagné final aller bu play-off yi. Kon rendez-vous incha Allah 17h ak final Coupe du Sénégal diggante Jaraaf ak Stade Mbour.
Ma ngoog, jaajëf Youssouf Bodian. Foofee sax lay buuree xibaar yi gën na cee fës grève de la faim wala xiifal bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy amal jamono jile. Loolee du benn pression ngi ñu daal di ko bàyyi. Lu sax jëm ci liñ ko teg loxo ba yóbbu ko prison, loolu daal bu ñu xoolee ba si biir li mu doon def kese la ñu boole ba mu jural ko lii di ay kaddu. Issa Cheikh Issa Sall moom dafa jàpp ne daal loolu rek moo ko waral. Mu nekkoon tey ganu Babacar Fall ci grand jury, moom fi nekkoon magistrat doon tam maire bu Mbour. Àndul tamit ñu daal di xaajale ñaari pouvoir yi, di pouvoir bi nga xam ne moom mooy nguur gi ak fa ma xamante ne benn judiciaire, ndax ñoom ñaari pouvoir yooyu ñu war a ànd la wax. 12 nit ñoom ñu daal di xaru ca Bambey ci lu yàggul dara, ca département ba sax la amee. Préfet bi nag dafa jàpp ne faw su magal bi jeexee ñu amal conseil local ngir daal jëlee fi ne ndax yi faa ngi bëgg a jaaxal askan wi foofee. Bokkoon tam ci xibaar taxawaayu conseil départemental bu Dagana ñeel ñii di sàmmkat ca gox ba, 40 tonne ci li nga xam moom mooy dund soxla ko jur gi moom la fa joxe. Service nag bu élevage ne ni ko war la def ak tamit joxe bi jaar na yoon la wax. Mu ngoog, waaye tamit lu ñu ñëpp di xaar tey di final Coupe du Sénégal diggante Jaraaf bu Ndakaaru ak Stade bu Mbour ci kanam incha Allah ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba ma fexe woon ci micro bi, technique Abdoulaye Diop, perte de vue Assoumane Thioub ak Abbas John. Asalaamaaleykum.